Didi, ñu daal di koy dooree nag ak Point Actu. Moom nag dikk na ci rabat d'arrêt bi avocat Ousmane Sonko dugaloon contre rek mbirum moom ak Mame Mbaye Niang. Ñu nemmeeku daal que ne Sonko dafa def contre attaque ndax dafa daal di génne rapport bi ñu waxoon que ne daal amul. Moom daal dina ko yor ba fas na ko yéene ànd ak avocat am jébbal ko la justice sénégalaise. Buñ fa jógee, dañuy daal dem Le Quotidien. Moom nag dikk na ci sortie wu Ousmane Sonko, daal di wane que ne daal Ousmane Sonko ay kanam yu bëri la daal di jëmmal ca boobile déclaration, moo xam citoyen, moo xam chef de parti ak premier ministre ba nga xam ne rek moom la daal di doon. L'As Quotidien moom nag dikk ci bavure policière, violence policière yi nga xam ne ñemmeeku nañ ko dernièrement, rawatina semaine bii le président Diomaye daal di cee génn nag addu que ne daal ay sanctions yu mat sëkk dinañ ko daal di jël ci boobile mbir. Ba léegi ñu daal di jàll ci ba léegi L'As, parce que dama jum ci loolu li. L'As Quotidien nag moom dikk na ci affaire fonds force Covid 19 ak menace de liberté ñi nga xam ne nag ñoom la ñu woolu woon ci, maanaam ministre yi ñu woolu woon, que ci mel ni Ismaïla Madior Fall, Moustapha Diop ak Mansour Faye ak ki nga xam ne mooy Sophie Gladima ak ki nga xam mooy Ndeye Saly Diop. Ñoom nag daal dinañuy saisir l'ONU ngir jàpp nañu daal dañoo salfaañe li nga xam ne moom mooy seen ak ak yelleef. Réew mi Quotidien mu daal di dikk ci sommet États-Unis ak Afrique, pourquoi Trump tend la main à Diomaye? Loolu nag nekk ab laaj boo xam ne Réew mi Quotidien daal dina koy laaj. Ci kanam tuuti nañ ko gën a yaatal bu baax a baax. Sànq L'As Quotidien bi di L'Info laa waroon jël, moom moo exiger ay tête ki nga xam ne rek moom mooy la justice ngir ñu leeral bavure yi nga xam ne jamono ci nemmeeku nañ ay forces de l'ordre di ko teg ñi nga xam ñooy askanu Sénégal ci intervention policière yi nga xam ne nañ koy daal di def. Ñu daal di nag door actualité bi ak lenn loo xam ne rek mën naa ne mbirum le président Diomaye ak bavure bi nga xam ne, wala ñu ñëw ci ki nga xam ne rek moom mooy Trump ak sommet état Afrique boobu li. Lan moo waral nag Trump daal di teg loxo wala tendre la main ki nga xam ne rek moom mooy Bassirou Diomaye? Loolu nag nekk na ab mbir moo xam ne am na ñoo xam ne jaaxal na leen. Mais nag Assane Mesere, dafa am mbir moo xam ne dafa xew, mooy li nga xam ne rek Trump bëgg na ko, muy sommet Afrique États-Unis. Mu daal di tànn nag ay dëkk rek, cinq dëkk yoo xam ne li ci mel ni Mauritanie, Sénégal, Libéria ak li nga xam ne rek moom mooy Gabon, Guinée-Bissau. Seen ay président nag ñoom la ñu daal di woolu ndiki 9 jàpp 11 juillet ci mois bi ñu nekk, ngir rek ñu amal waxtaan boo xam ne dina jariñ réew yooyu li.
Waaw, am na solo. Bu fekkee ni président bu Amérique am na ay quelques réew yu mu tànn ci Sénégal, bëgg a waxtaan ak ñoom ci doxalin woo xamante ni Amérique dina ci gis seen bopp, réew yooyu dina ci gis seen bopp, wala ñu waxtaan ci daal ci loo xamante ni daal dana mën a amal njariñ réew mi, réew yi.
Afrique
Loolu lu am solo la. Bu ëllëgee mu tànnaat yeneen réew yoo xamante ni bokkut ak yooyu, ëllëg mu tànn yeneen réew. Ginnaaw doon na loo xam ne mënoo tànn réew yépp, ay quelques réew la ngay tànn. Bu ko defee siin it day def lu mel noonu, bu ko defee kële nga xamante ni moo yore bene bi def lu mel noonu. Ginnaaw ñoom bokk nañ si ñi ëpp doole si àddina, loolu da si am solo. Waaye nag bu fekkee ne jàpp nga sa bopp rek, xam ne yow am nga doole, yaa ngi toog rek jàpp sa bopp, ñeneen ñi di waxtaan ak ñooñu, mën nañoo dem ba duutoo leen ëpp doole. Kon day lu am solo loo xamante ni ñi ngi xaar résultat bi nga xamante ni war na koo jur.
Voilà, te jàpp nañ ni résultat boobu li askanu Sénégal dinañ ci gis seen bopp. Oustaz Souleymane Diaw, Trump la nga xam ne def na ko, daal di tànn juróomi réew ci biir Afrique, Sénégal daal di cay bokk, te ñu war a waxtaanee lu jëm ci wàllum koom-koom, lu jëm ci wàllum commerce, lu jëm ci wàllum sécurité, mu nekk mbir yoo xam ne soxal na Sénégal bi nga xam ne moom la ñu dëkk.
Jërëjëf soxna Ndeya, macha Allah, ci question bu am solo boobule. Tabarakallah, sànq bi may ñëw di ziar, damaa ñëw ba ci muuru topp rythme bi ba fàttee ñëw sama jigéen Adja Bambi Senghor ci borode bu rafet bi moom tam. Tabarakallah, yàlla yàlla barkeel ko bi jaay rasulullah ali sa nuyuwaale suñu yaay ci umra bi mu dem, yàlla na ko yàlla delloosi ak jàmm ak salaam. Mu mel ni man, pour man, lii ndamul Sénégal pour man. Beneen bi, am na ci niveau boo xam ni dina fa yóbbu président bi, ndax Amérique nag ak lu mën a xew dañ leen di nangul nag seen doole ak seen tolluwaay. Yàlla def ñu am kàttan, am puissance ba réew bu mu mun a doon ci àdduna bi, rawatina réewu Afrique yi. Keroog rek maa ngi ko fi wax ci émission bi passé, day baax lool ñuy am relation ak ñu mel nii. Mais su fekkente ni président bi incarné na boppam moom Diomaye, Ba président Amérique am xalaatu am lu muy organiser, daal ci xalaat ni Diomaye mii bëgg naa loolu may organiser, juróomi pays Afrique yi may tànn, Sénégal bokk ci. Loolu dama yaakaar ni succès Sénégal la. Pour man ndamul Sénégal la. Pour man dina am benn degré boo xam ne dinañu fa yóbbu, ndax Sénégal nag, loo ci mën a wax, Ndeya, day réew moo xam ne léegi nag ñëpp a ñu xam, ñëpp a ñu xam de, Ndeya. Léegi waaw, non, léegi gën nañ noo xam bokk. Non, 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 xamoon nañ ñu, mais dama ni xamoon nañu, mais gën nañ noo xam.
Ñu gën a xamee.
Mais Sénégal diplomatie am dafa yaatu léegi, Assane.
Te ne meloon rek la mel de, amagut benn point buñ si gën ne meloon ni ñu xamoon nañu, mais de dangaa gën ñu xam. Yow yaa ngi dégg Sénégal.
Assane.
Ñii bi ñu toogee léegi.
Waaw.
Bi ñu toogee léegi, yow ñaata yoon la fi président dem si yeneen réew yu mësta dem? Réew mu Sénégal mësta àgg, ban réew la? Réew mu xamul Sénégal, ban réew la?
Mais
Réew ñoom rek yow kay da ngay ñëw nekk.
Oustaz, Oustaz, continuer
may ne sa ma seetaan ngay wax loo du ma ko
Assane, xanaa déggu la ma wax.
Sénégal la ñuy doog a xam.
Diplomatie laay wax, man maa ngi ci diplomatie.
Non, diplomatie boobu bu réussi dugg.
Waaw, boobu Assane bi doo ko wax.
Oustaz, waxal sa xalaat. Assane, Waxal sa xalaat.
Assane, ba léegi. Bu ma nee diplomatie, Assane, bu ma nee diplomatie, xam nga li ma bëgg a wax. Dama bëgg a wax ni Sénégal lii ndam la ci ñoom. Yàggul dara, 3 mois ci ginnaaw yaa ngi doon dégg ay détails entre Sénégal ak Amérique. Kon boo demee tey ba président Amérique xalaat juróomi pays ci Afrique, tudd ci Sénégal, loolu da ngay jàpp ni président bi am na jéego yu mu def. Techniquement xaw ma, techniquement xaw ma, mais jàpp naa ni statut am na incarnation bu waral président Amérique daal di koy invité. Parce que li la koy wan, ndeyaa, mooy Afrique dañoo yaatu. Juróomi pays rek nga ma tuddal: Gabon, Libéria, Mauritanie, Sénégal. Mais ñooñu nga ma tuddal, ndeyaa, Guinée Bissau. Mais yeneen dëkk yi tuddoo leen, te Afrique yaatu na. Su ci président bi tuddee ñooñu, diplomatie la, incarnation bi Trump def baax na ci ñun. Président na dem wuyu ji te na def discours bu extraordinaire. Xaw ma kañ lay doon, mais bu fa yeggee nag, gars yi communication nañ ko dimbali ci liggéey bi ba discours ba mu fay def mu doon discours boo xam ni fii la ñuy ñëwee di ko waxtaanee waat, incha Allah.
Mais président Amérique ñëw na Sénégal.
Ah, c'est bon, la ñëw na kay.
Ñëw na fi, waaw.
Waaw.
Am na solo bu baax a baax.
Clinton ñëw na fi.
Oustaz Souleymane Diaw.
Obama ñëw na fi.
Ñu daal di jàll, Oustaz, ñu jàll ci Bambi. Bambi, naka nga gisi le président Diomaye invité bi nga xam ne Trump ci sommet États-Unis Afrique, ñu tànn juróomi dëkk, Sénégal daal di cay bokk? Waxtaanee ci wàllu koom-koom ak sécurité ak mbirum commerce.
Incha Allah, pour le 9 juillet, bu soobee Yàlla, Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu. Waaw, Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam. Duñ ci def lu dul rek, ndeyaa, am ci mbégte ak contentement ak sant Yàlla, gën a santaat Yàlla, julli ci Yonent alayhi salaatu wasalaam. Ndeyaa, ñun dañoo am jeune président, tubaarkàlla, bu bett ñëpp. Yàlla na ko yow la. Sénégal, avant élection, campagne présidentielle di am, ay nit dee nañ fi. Sénégal métti di boy ba am ñu naan est-ce que élection dina am? Yàlla jeexal lépp, mu jeex jeex bu rafet. Ñu campagne campagne bu rafet, xale yi gañe ko gañe bu rafet, tubaarkàlla. Chapeau Ousmane Sonko ak président Diomaye, ginnaaw ndimbalu Borom bi subhaanahu wa taala. Kon bu ñu Trump boole ci pays Afrique yi mu invité, du ma wax quatre dëkk Afrique yi, Yàlla na leen jig ñoom itam, du chance, mérite la. Daanu dajul suuf, mënuñoo invité ndoor ñëpp. La tax mu sélectionné ñoom cinq ci dëkk Afrique yi, boole ci ñun Sénégalais yi nga xam ne on est fier d'être sénégalaise. Donc loolu sant Yàlla la, fierté la. Ba pare Trump xëtal na ma Sénégalais yi nga xam ne mécontent yi nga xam ne seen xol bi du féex, ñi yor ay abcès. Xam nga abcès ci tubaab, taab. Fa am ñi nekk Sénégal fii, ndeyaa, yor ay abcès yu dul wér. Te mbaa xam nga ne abcès ak paano ndox bu fees a yem, taab bu ñoree day bënn boppam, du xaar docteur, du xaar ku ko bënn. Ñii fi ñi dañuy dox di xeeñ, di dox di daanu. Nañ defaraat seen toogaay, santaat Yàlla. La ma la waxoon vendredi passé, kuy bëreeg ñii bëreew ak ñoom, borom suna taalaa ngay bëreel. Léegi nag ñu ngi xaar retour bi lan la. Dañoo ne woon président bu toogee kii dina complexe, wala bu toogee keneen. Lan mooy complexe? Ñun ay doomi aadama lañ, ndeyaa. Ñi da ngay gëm sa bopp, taxaw ci balance, poser sa bopp, xam kii tuyee nga siggi nag. Te kii bu ñenoog moom te ut lay siggi, amul lu muy sëgg. Tubaarkàlla, laf ca defu fi deli, waxu fi deli, te Yàlla bu mu ko def def. La muy dem nag, échange baag la war a am. Du ma lekk lañ cam, xaw ma li ne ci xelam, xaw ma feuille de route am, mais xam naa ne ce qui est sûr et certain mooy lépp luy njëriñu Sénégal ci xale bu ci président Diomaye mii ci lay dox, incha Allahu taala, ci lay dox. Je pense bien mes mots. Te dinañ toog fii amaat ci résultat bu leer a leer.
Sénégal ak Amérique musuñoo noonu, te dañoo war a neex, te dëkk bi dafa war a neex. Tout récemment coow am na fi, ñu naan waa mayuñu xale yi sénégalais yi, basketteurs yi visa. Président Ousmane Sonko PM ne nañu toog ci seen dëkk. Effectivement nañu toog seen dëkk. Li doon ñuul ci soow mi xamuñu ko. Ñun benn version lañu amoon ba tey. Man xaw ma version Amérique lan moo tax mayuñu ak lu tax ñu bëgg a jox ga may genn wàll bàyyi genn wàll. Bu fa sujet ba xajee xayri, bu fa xajul tamit li ñu war a am ci ñoom, parce que fi ñu ni donnant donnant lañ toll. Ñun li président Ousmane Sonko wax ta la mu wax Chine rek, ñun taalaluñ kenn loxo, muy moom Amérique, muy Chine, muy kenn. Benn loxo nag du këndëng. Bu ñu amee ku ñu dimbale, am ñu lu ñu doole ndeyaa, dañuy santaat Yàlla te xam ne ñoom ñoo ñu tane. Te nit ñu tane ba am succès ba Sénégalais yëpp tey ku tëdd nelaw xalaat ne man kat damaa war a yeewoo ji Amérique, ba mu jaral la ngay dugg ci gaal ak Nicaragua, nga xam ne kon am na lu fa am. La fa am nag Yàlla na am fii. Te ñun tamit la ñu am Yàlla nañu ko borom subhaanahu wa taala jox lépp luy seen njëriñ. Ñun tamit ci suñu réew mi ñu bokk kook ñoom, ñu daal di liggéey ànd mu rafet. Tubaarkàlla, félicitation Diomaye, sàkk woo ko, moom moo la toog choisir la pour muy leer.
Am na solo bu baax a baax Bambi. Modou, réunion bi nga xam ne Trump woote na ko cinq dëkk, ñu war a waxtaanee comme ni nga ko waxee ci coopération économique ak i tamit li nga xam ne rek moom diplomatie commerciale ak ci mbirum sécurité. Léegi nag journal bi daal di laaj lan moo waral Trump daal di tàll loxo Diomaye, président Diomaye.
Waaw. Mooy visitu Diomaye bi mu war a def Amérique ci fan yi ñu jëm, ci càkkute fu Donald Trump pour ñu ñëw ñu waxtaan. Xam nga Sénégal jamono bi dafa nekk dëkk boo xam ne dafa incontournable ci avenir àdduna bi. Ndax Sénégal dafa am pétrole am gaz. Dafa am pétrole am gaz, te ñaari jumtuwaay yooyu noonu liy doxal àdduna ci la bokk. Visite bi nag mënoon na bañ a nekk, mënoon na nekk lu normal, maanaam un président de la République yuy gisante lu normal la, lu ñuy gis tout le temps. Mais boo nekkee ci dëkk bu mel ni Sénégal, nga xam ne suñu waxee athlètes yi mayuñ leen visa, ñu ne échec diplomatique la. Amadou Hott laaj pour jiite BAD, joxuñ ko ko, ñu ne échec diplomatique la. Lu mu def rek ñu ne Sénégal diplomatie dafa nekk à terre. Tey buñ nekkee ci situation bu mel noonu, bu Donald Trump jëlee ndogal pour daj jël juróomi réew ci Afrique boole ci président Diomaye, kon boobaa dafay am beneen tournure. Maanaam tey buñ ko ci boolewul woon, kon instant bi nii mooy doon débat bi. Tànn nañ juróomi réew Sénégal boolewuñ ci Sénégal. Lu tax boolewuñ ci Sénégal? Diplomatie bi moo nekk à terre. Waaye booba léegi déggoo leen ñu ci wax. Te président Amérique dafay Trump, ñëpp xam nañ ne moom, voilà, c'est quelqu'un boo xam ne kenn du ko, maanaam kenn du paaka la, kenn du ko jiitu ci mbaram. Ay décision moom moo koy jël te da koy assumer. Kon am na lu tax mu choisir Diomaye ci ndaje boobu ak Mauritanie ak ñeneen ak ñeneen. Man li ma gëm mooy ndeya Sénégal bidiw la ci Afrique, comme ni ko président Xi Jinping waxee Ousmane Sonko. Te Sénégal boobu noonu, bidiw googu mu nekk, avant Xi Jinping di ko wax, suñu mag ñi fii ñoo ñu ko njëkk a wax ne Sénégal bidiw la bu war a illuminer le monde entier. Léegi nag à travers ses dirigeants rek la mën a doon, du nekk parce que bu nekkee Sénégal étant un pays géographiquement existant, mënul, maanaam njiit di politique bi ñuy définir loolu rek moo koy andi. Mu nekk ndaje boo xam ne nag, voilà, am na yeneen yuy toppaat, ndax man li ma gëm mooy dem nañu Chine, dem Émirats, Amérique, tey ñu ngi ni tey Diomaye waxoon na fi coup de fil bu mu am ak Poutine. Jàpp nañ ne ëllëg dina dem Russie tamit am ci visite yu mel ni mu nekk visite yoo xam ne dina tëj gémmiñ ñu bari ñu doon wax naan voilà, diplomatie Sénégal dafa nekk à terre. Voilà, te jàpp naa ne bu ñu fa demee, li ñu fay waxtaanee njëriñ rek la mën a doon pour askan wi. Voilà, ndax Amérique moom, wax dëgg fa Yàlla, malgré Chine mu ngi ñëw bu baax ci puissance yi, mais Amérique tamit nekk na ci dëkk yi nga xam ne sont incontournables sur le plan commercial. Te ñoom ñi boo xoolee li ñuy dugal ci Sénégal gi ay milliards yu bari la, ndax fan yële na bi Trump jëlee ndogal rek dakk yenn aide yi Sénégal fii, daanaka yëg nañ ko bu baax a baax ba nit ñu bari ñu ngi nekkoon di wax. Kon tey jàpp naa ne bu woowee président Diomaye mu ñëw, Sénégal dina bokk ci dëkk yi nga xam ne Amérique dina ci appuyé wu pour mun a doxal politique am fii. Ndax waxoon naa la jamono boobu noonu, ambassade bi Amérique am fii Sénégal daanaka amu ko ci dëkk Afrique, maanaam ci position. Moo tax bi ñu waxee ne bi ñuy wax naan Trump nee na dina dagg yenn dëkk yi Amérique li ak Amérique pour dugg problème visa, lan laa la waxoon? Dama ne la góoma Sénégal bokku ci, ndax stratégiquement Sénégal position bu mu nekk, Amérique njëriñ bi mu ko àndal yeneen dëkk duñ ko amal. Mais yooyu yëpp ay questions yoo xam ne xam naa dinañ ko discuter Voilà, mu nekk ndaje da boo xam ne daal ñu ngi xaar, te xam naa Diomaye bu demee jarul ñu koy ñaax, ndax ni mu jot a taxawee ci yeneen dëkk yi, xam naa taxawaay boobu la fay am. Oustaz mi ngi naan nañ ko préparer discours, jarul ñu koy préparer discours. Diomaye bu demee mën na wax te du yor fay, ndax li mu gëm lay wax, te li mu gëm loolu noonu moom la Sénégalais yi tax moo tax ñu fal ko. Te bu fa demee te gëm naa ne dina taxaw wax ko. Léegi nag ñi nga xam ne dañoo jàppoon ne ay Diomaye du taw bu taxawee Joe Biden nuñ koy xoolee, ñooñu tey ñu nga Rëbës di wut ay visite, moom mi ngi war di jàkkaarloo jeeg président Amérique. Kon Yàlla àtte na.
Voilà, am na solo bu baax a baax, Modou.